Internet yi nee nga doo bàyyi Bougane, doo bàyyi Macky. Bougane fi mu ne nii moom, nan nga ko gisee li muy kër kër yi di ko jiim nii?
Ah, dafa am lu mu yaakaar ak lu mu bëgg rek. Dafa am lu mu yaakaar ak lu mu bëgg. Jaam mën naa bëgg, jaam mën naa bëgg, Yàllaay def.
Yaakaaroon ni ambition bi rëy na loolu ci moom.
Ah waaw. Ah, li Bougane nag tam, yow tam Yàlla da ko teral ak sëñ Mbàkke soxna lo, waaye Yàllaay def. Yàlla daal def na ma koy président la République. Bu mataar yi jooyee, ku jëddul boo dajeeg moom dee.
Ku?
Buy dem nii, mataar yi jooy wër ko, nga dajeeg moom ni du ma jàdd, ku ko def xam.
Daa neex de.
Moo tax doo gaaw a bàyyi.
Ah, lu neex ku koy baax, ku ko ba foo jëm.
Bu Idi ñëwee mbaa Sonko sax mu ànd ci.
Embouteillage nga dugg ci embouteillage yeeg yooyu.
Mi miin na nag embouteillage moom, xam na ko. Taxaw na ci ba tàyyi.
Kan ci?
Huit néew pël wu ne Macky Sall dugg na fa. Bi wut réew mi, huit néew pël sax burunglu na ko. Moo tax mu miin àll bi. Te ku yàgg ci teen baag fekk la ci. Te wut nag, boo amee mu doy. Ñi lay bind ak ñi lay gasi reen, boo amee mu doy wut. Boo amee mu doy. Ak ban?
Ma wax.
Waaw.
Papa, yow foog naa ci reporter wala présentateur wala.